Jékki-jékki rek wax. Waaw, sababu jotaay bi ak yi ci aju ak daayira bi yooyu. Waaw. Ok, bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa, barke Cheikh Abdou Lahad. Yaa xayra munsilin waqaa bi xasbala wa xayra munsilin xabaa bi basmala. Salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaqa sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali. Kama bika stahasa min seytaani wa nawwara alxuluba kal awtaani wa fihi barakta wa fi sahaba wa alihi wa matari sahaba. Barke Cheikh Abdou Lahad. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di jiital ci siyaar yi ak nuyoo yi Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu, mu ànd ko wér, bale mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko bëggee. Di ñaanal bu baax itam ak siyaar Cheikh Mamadou Mountakha Jaxate nga xam ne moo fi toog toogaay yëpp Sëriñ Amsatu, mboolem ay rakkam ak mboolem ak njabootam ñëpp, ñaan suñu borom yàggal leen fi lool ba liggéey bi ñu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci toolu Sëriñ Amsatu, liggéeyal Sëriñ Amsatu ci toolu Sëriñ Tuubaa itam suñu borom jàppandal ko. Di am mbégte lool itam ci jataay bi, di nuyu itam site bi nga xam ne cheikhibra-fall.com, Sëriñ Alaaji Fall suñu doomu bàjjan, di suñu wóolare, di suñu lépp, di ko nuyu, di ko siyaare bu baax moom itam ci liggéey bu rafet bi nga xam ne mu koy def, di tasaare liggéeyu Sëriñ Tuubaa, di tasaare itam njàngaleem sëriñ bi ak Cheikh Ibrahima Fall. Bis bi tey bii nag moom ñi toog fii ci ëttub Sëriñ Amsatu, dajale fi mbooloo mi nga xam ne ñoo ŋànk daayira bi nga xam ne mooy daayira sëti Sëriñ Amsatu Jaxate yi, ñu tudde ko Raditu Xankat, Sëriñ Saliou joxe woon tur wi. Yàlla dogal nag ñu tàmbali ko ci ay at yu yàgg ci nekku Sëriñ Saliou. Boobu ba léegi nag ñu ciy dox di ko defee ni nga xam ne noonu la ko ab murit baaxoo defee, mooy dajale waxtaane suñ, dajaloo waxtaane suñ diine, fàttalante suñu pas-pas ci Sëriñ Tuubaa, dajale itam suñuy addiya jox ko ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa, mu jox ko ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Amsatu Jaxate, mu dugal loolu ñu ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa. Bisu tey bii itam di bis bi nga xam ne ci lañ dajaloo ngir fas yéene incha allahu taala mboolem njaboot gi yëpp àndandoo dem Cheikh Mouhamadoul Mountakha Jaxate, jébbal ko liggéey bi nga xam ne moom lañ doon liggéey ci at mi weesu. Loolu nag dañ koy def ci at mu jot dañ koy def. Tey jii nag di bis bi nga xam ne ci lañ war a dajaloo dem yóbbu ji liggéey boobu. Mu mel ne nag li wundu daayira yi yëpp yu bari rek moo wundu daayira bi, mu ne am na lu ci dolli ko, mooy daayira bi day daayira boo xam ne daayira famille la, nga xam ne maanaam mboolem njabootu Sëriñ Amsatu Jaxate yi ak nuñ ca bokkee, nga xam ne du jaagee ne maanaam dañ ne képp kuy njabootu Sëriñ Amsatu rek ak noo bokkee ci njabootu Sëriñ Amsatu, moo xam ab taalibe la, moo xam ab wëllëre la, moo xam ab xarit la, moo xam ab soppe la, moo xam ku mën a doon rek, yaa ngi ci biir daayira bi. Su ko defee nag li ko wundu dëgg-dëgg itam te wutale koog yeneen daayira mooy dafa amaale ak jokk bokk gu ciy am, ndax daayira bi dañ koy génne di ko dugal ci ay kër. Bari waa na koo xam ne xamutoon kër diw xam na ko léegi, bari waa na koo xam ne xamutoon ne diw mbokkam la, ba mu xamee ne jox nañ ko daayira bi ba mu demee fekk na ne mbokkam la. Ko defee nag pastéef boobu ak pas-pas boobu nga xam ne moo fondé ab daayira, yooyu yëpp mu ngi ci biir daayira bi. Loolu moo waral te it xam nañ ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jamono ji ñu toll, li ci ëpp ci ay mbooloo rek lañ ko mën a jaare ci lu mel nii. Te ku nekk xam diggante sëriñ bi ak Sëriñ Amsatu, dañuy wax ne xawma ku ñuy jàngal Sëriñ Tuubaa, bu doon Sëriñ Tuubaa ku ñuy xam la, xawma kuñ koy jàngal, waaye Sëriñ Amsatu bokk ci, ndax Sëriñ Tuubaa xamal na ko ci boppam loo xam ne doy na sëkk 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 xam-xam. Kon day mel ne bu fekkee ak njabootam dañ fay nekk te ñëpp xam diggante Sëriñ Amsatu ak Sëriñ Tuubaa nañ demee woon ci seenub liggéey, liggéey bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa daana ko sant, te liggéey ba yàgg lool, te moo nekkoon liggéey boo xam ne liggéeyub taqoo la, ndax baraana koo xam ne sëriñ bi daana ko dël ci barab bàyyi ko fa, waaye nag koo xam ne dafa taqoo ak sëriñ bi, ndax boo koy xool taqoo gi mu taqoo woon ak sëriñ bi daanaka Daru Salaam la tàmbale woon a taqoo ak moom, ba ni mu demee ci géej gi, ba ni mu delsee taqali ko wuñ, ba ni nga xamee ne itam bi muy dem ci géej gi mu joxoon ko maam Thierno Ibrahim mu nekk fa, bi mu delsee mu laajaat ko, bi mu ko laajaatee noonu ànd ak moom dem gànnaar, li mu diirub li mu nekk gànnaar lépp damaa jëlee li sëñ bi di nekk fee, Sëriñ Amsatu di nekk fee, waaye foo xoolee néegub sëriñ bi rek mbaar ma ci sa Sëriñ Amsatu ko, Sëriñ Amsatu fa ne. Kon kooku ak taqoom ci moom yaakaar naa kenn nattabliwu ko. Bi mu nekkee gànnaar ba jóge fi itam ñëw ci yéen, kër googu nga xam ne moom la sëriñ bi rëddoon Tudde ko Daaru Rahmaan, ginnaaw bi mu rëddaat geneen kër tudde ko Daaru Xudoos. Kër googu mu tudde woon Daaru Xudoos, sëñ Amsatu daanaka mën naa ne dafaa nekkoon ak sëriñ bi, te sëriñ bi bëriwutoon ñu fa daan nekkal.